Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
Daaru Sunna TV ànd ak établissement Mbërgu Seynabou Lo moo leen di may waxtaan bu am solo bi.
Aztec American Technology ànd ak distributeur agréé bi nga xam ni moom moo di Aven Electronics.
Waaw, DJ Boubs ñëw fii ci Louga loo ak li ko wër.
Indi leen promotion spéciale ci seen produit yëpp. Mës nga gis li ci produit Aztec yëpp? Waaw, suñu Smart TV curve dernière génération, ngeen mën a seetaan série yi nga xam ni moom moo nekk ci YouTube bi yëpp.
DJ Boubs, établissement Mbërgu Seynabou Lo nekk ci garage Ñomre, jàkkaarloog juma Mam Malick Sall.
Ñëw leen xool Aztec la ñu indi, tàmbali ko ci 24 pouces, 32 pouces, 43, 50 ba 55 pouces. Li ëpp na waay ci ay njëg yoo xam ni nag.
Établissement Mbërgu Seynabou Lo nekk fi nga xamante ni mooy garage Ñomre, jàkkaarloog juma Mam Malick Sall, nekk fii ci Louga.
Foofu rek ngeen ko mën a amee.
Seen numéro téléphone nekk 77 424 68 41. Ñu ngi leen fay xaare ak ay xéewal yi jàppandi.
Ku dolli cere yokku ñeex. Aztec indi na leen ay mixeur yu xarañ, ay split dernière génération tamit indi nañ ko. Aztec technologie indi na leen ay ventilateur yu àndandoog télécommande, ay chauffe-eau ngir sangu te seddaay bi du la indil benn problème, ci ay njëkk yu yomb. Ak Aztec technologie mën ngeen installer seen kër chauffe-eau, cuisinière Aztec 4 feux, 5 feux yu ànd ak tourne brochette ñaw. Aztec ñëw na ba noppi indi ay micro-ondes yu rafet, ay congélateur yoo xam ni loo ci dugal mu congelé gaaw gaaw gaaw, ba noppi durée de vie bi yàgg lool. Ñëw leen rek.
Établissement Mbërgu Seynabou Lo nekk sa garage Ñomre, fi jàkkaarloog juma Mam Malick Sall.
Woo ñu.
77 424 68 41, DJ Boubs.
Aztec Life to the future.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala ashraf almursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alxakim. Allahuma allimna ma yanfacuna wanfacna bima allamtana wa zidna ilma. Amma baadu, mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi ziyaar ñëpp, di nuyu ñëpp, macha Allah, ci groupe bi, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu dëgëral ànd bi te taxaw bu baax. Tey jii di samedi 27 juin 2020, mbokk yi nekk ci groupe bu Waa Lansar dañoo sàkku woon ñu defal leen benn exposé bu ndaw ci al aqidatul ashariya. Sànq la ma mbokk bi Ahmad Kamara, jazahullahu xeyran, woo sàkku ko ci man ne mbokk yi dañ ci amoon yéene. Ibrahim tamit, suñu mbokk Ibrahim Ba yëmbal, mi ngi ma doon yónnee message léegi di ma ci wax. Ñu ne woon nañ ci def benn waxtaan bu ndaw, comme fan yi xëy na ay wax jiboon na ci, am ku ci doon sàkku, xëy na ñu am ci jataay ba loolu Yàlla def mujjul sotti, ak mbir ma lañ ca wax yépp ci ay wax ak lañ ca nasoon ci ay mbir lépp, Yàlla xam na ko. Te itam maa ngi ñaan suñu Borom subhanahu wa taala mu leeral lépp, jubluwaay yu baaxul yeeg ndëgg sërëx yeeg wax yu ñaaw yeeg yépp, Yàlla leeral ko. Ndax li ñu war a bàyyi xel mooy li ñu nekk di ci wax ak di ci góorgóorlu diinay Borom bi subhanahu wa taala la, du fowukaay, du caaxaanukaay ba tax lu neex waay mu def ci ak nu neex waay mu nekkee ci wala mu waxee ci, même bu fekkente ni sax ña muy wax dafa wute ak ñoom wala am na nooneel gu dox digganteem ak ñoom. Moom ci jëmmi boppam am na noo xam ne war na koo mel ci ay teggin, am na noo xam ne war na koo tegginoo. Teggin bi ci njëkk mooy li nit ki wax mu xam ko, nekk ne nit ki bañ di xëcc ak di yootu ay masail yoo xam ne nit ki xamu ko, di ca nuur ak di ca wax. Loola lu doy waar la ci diine, daanaka ci gën a mën a yàq diine loolu bokk na ci. Buñ bàyyee ba ay nit yoo xam ni dayoo biñ jox seen bopp ci xam-xam ak ci diine amuñu ko, matewuñu ko, Di dugg ak nuur ci ay masail yoo xam ci wàllu pas-pasu jullit ñi, ci liñ war a gëm ak war koo fas ci seen diggante ak seen boroom. Njàng ma ca war ci njàng mi, xam-xam bu leer ak ñor gu leer newul ci ñoom. Buñ cay dugg di wax tamit, waxi parparloog waxi xasaateeg dàgg sante rek moo leen ci yitteel, waaye du tasil ilmi bu leer boo xam ne nit ki day ñëw gaar xam-xam bu leer, leeral ko ci bopp jullit ñi ngir ñu mën caa jariñu. Ba tax na yooyu ay phénomène la yoo xam ne yu raglu la, te nit ñi duñ ci bàyyi xel ndax dañ koo commencé miin, rawatina ak léegi réseaux sociaux yi. Am na ci ñoo xam ne daanaka loolu lañ def liggéey. Loolu nag ña ca ne ña nga ca, waaye ala kulli xaal man rafetluwuma ko, te itam ku ma ciy xaar incha allah doo ma ca gis. Léegi nag nit ki moom fu dayoo xam-xamam toll ak fu mu tollul ak ndax li muy wax mën na ko layal am déet, loolu Yàlla moom xam na ko, te lépp Yàlla dina ko leeral insha allahu taala. Ndax aqidatu ahli sunnati wal jamaa, li ci njëkk ci introduction bi mooy dadul pas-pas boo xam ne dañ koo jël askanale ko jenn waay joo xam ne ci moom la jóge, nga xam ne lu mu ca juum rek njuumte loola feeñ ca pas-pas booba ñu ko koy askanale. Mais pas-pas la boo xam ne dañ koo soloo ci ay càllale yoo xam ne dafa jokkaloo ba àgg ci saxaabatu rasulillah, àgg ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci téere yoo xam ne téere yu wér la, yoo xam ne ñu ngi ko bind ci jamono yu yàgg, ci diggante troisième, quatrième ak cinquième siècle bi. Dañ ko bind, teel koo bind, daldi ko yittewoo, denc ko. Kon loolu nekkul mbir moo xam ne mbir mu fi newul woon la ba jenn waay ñëw di ko leeral ñu ko koy askanale. Léeg-léeg nag ci ay dàggasanteeg ay bëgg a xasaate di nga dégg ñuy jël ahlu sunna di leen askanale jenn waay ci ñi mujjee ñëw. Loolu yëpp ay yëfi parpar loola rek, waaye nit ki bu waxee te maandu te tax ñuy wax, muy gëstu ci wàllu li ñu tuddee xilaaf, imma xilaaf fil usul wala xilaaf fil furu. Bu ñu xoolee ci li ñu tuddee aqidatu ahli sunna, rawatina ci baabul asma wa sifaat, ci buntu melokaani Yàlla yi ak ay turam, seen pas-pas biñ ci fas ak seen règle yi ñu ciy doxe, seen it borom yi xam-xam teel nañ cee bind ay téere ci jamono yu teel. Am na ci lu loo xamante ni léeg-léeg li koy waral ci jamono yu njëkk mooy bi nga xamante ne ay nit jóg nañ nekk ci di ci wax, di ci xuus, te ñu ci gën a siiw di al-mu'tazila, doon dàq melokaani Yàlla yi, ndax ci ay règle yuñ ko teg yoo xam ni règle yooyu lañ jiital ci kaw texte yi, te loolu dinañ ci ñëw ci luñ tuddee ilmul kalaam. Règle yooyu bi ñu ko tabaxee dañ ko jiital ñoom ci kaw texte yi. Léegi jël texte yi nag di ko àttee règle yi, mooy texte alxuraan ak sunna yi nga xam ne ci la melokaani Yàlla yi ak turam yi ñëw. Dañoo teg ay règle yoo xam ne ay taqsimaat yoo xam ne dañ koo teg ci nekkin bi ak ci dundin bi ak ci lépp lu am, la ci mën a am ak li ci mënta am. Léegi nag soog nag ñëw nag léegi ci texte yi nga xam ne ci la Yàlla tudd ay melokaanam ak ay turam, ñu jéem a appliquer loolu ci kaw texte yi. Loolu waral ci ñoom ay njuumte yu rëy a rëy, ñu dàq melokaanu Yàlla yi, nanguwuñ koo saxal. Naka noonu tamit aljahmiya yi nga xam ne daan nañ saxal ay tur yoo xamante ni xaaliya an sifaat, ay tur yoo xam ne dañuy wax ne alimun bila ilm wa samiun bila sama wa hakada, melokaan yoo xam ne dañ daan saxal jëmmi tur bi ci boppam, waaye asar bi nga xam ne moo ci toppoo muy jëmmi melokaan bi ci boppam dañ koy dàq, ndax dañ ko daan tuddee ay xawaadis. Dañuy wax ne loolu yëpp ay xadas la, ndax ñoom dañoo defoon différence diggante jëmm ak melokaan. Ñu gëstu ba gis ne jëmm lu ñu mën a tasawur la, mooy lu ñu mën a jàpp la, te du ànd ak melokaanam. Kon melokaan lu yokk la ci kaw jëmm ji. Loolu al imaam al Ashari xuus na ci moom ak ay ñi nga xam ne ay ndongaam, dinañ ci ñëw insha allah. Ndax Yàlla moom mooy jëmmi melokaanam yi, wala ndax melokaan yi ñooy jëmmi Yàlla, wala ndax melokaan yi Yàlla lañ, wala da nga naan Yàlla du melokaan yi, melokaan yi duñu Yàlla te nekkul leneen, maanaam Yàlla ñàkkul nekk melokaan yi te nekkul leneen, melokaan yi itam noonu. Léegi loolu dinañ ci ñëw insha allahu taala. Règle yooyu yóbbee leen ci ñu dàq melokaan yi Yàlla yi subhanahu wa taala. Loolu la biñ tàmbalee wax wax yooyu, lenn ci boroomi xam-xam ahlu sunna tontu nañ leen, waaye ñu ci bëri ci kàngaami boroom xam-xam ahlu sunna dañ gisoon ne li gën a mucc mooy bañ a dugg ci di dàggasante ak ñoom, bañ a nekk di werante ak ñoom, te leeral pas-pas bi leer bi nga xam ne toxal nañ ko jëlee ko ci saxaabatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ci bunt yooyu. Loolu noonu mooy raddu tasili, muy leeral dëgg bi nga xam ne boo ko nit ki xamee xam ne lépp lu safaanook moom du dëgg. Borom yi xam-xam def nañ ko ci jamono yu jiitu ci kutub yi ñu daan taalif, moo xam da ngay wax kitaabu tawxid bu Ibn Manda, wala nga jël usulu sunna yi nga xam ne ku mel ne al imam Ahmad defoon na ko, Ak yeneen usulu sunna yi nga xamante ne bindaat nañ ko ci ginnaawam, wala al ibana bu Ibni Batta. Naka noonu tamit mën nga ci boole al ibana bu Abil Hasan al Ashari, dinañ ci ñëw insha allahu taala. Tasilaat yooyu ñu daan def, liñ ci daan jublu mooy leeral dëgg te bañ a dugganteeg ñoom ci ay dàggasante. Waaye terewul bi wax ci demee ba sori, ndax gars yi dañ daan bàkkoo loolu comme ni mu feeñee ci jamono. Al imam Ahmad bi mu duggalee ci di toog ak ñoom di weranteeg ñoom, mu def lañ tuddee tawarru, dañoo dem ci buur yi di leen wan ne ñun li ñu nekk mooy dëgg, ndax gis nga gars yi ñu ngi nii nangoo ñoo toog ak ñun di dàggasante, comme nañ ko gisee ci jamono. Même chose noonu lañ defoon dem ci buur yi, muy muluk al xilaafati al abbasiya, gëm loo leen ne ñun li ñu nekk ni dëgg la, moo tax gars yi ñemewuñu toog ak ñun, te fekk ne ñële xam nañ liñ doon bañ ci toog bi ak ñoom di werante. Léegi loolu nga xamante ne bi moom la as-salaf def ci lu jiitu ci lu yàgg, ci bind pas-pasu ahlu sunnati wal jamaa ci seen téere yooyu leeral ko. Lenn li comme dañ koo gaar mu leer ne lii li ñu jëlee ci pas-pas bi nga xam ne moom la saxaaba yi nekkoon, jële ko ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Am ci loo xamante ne léeg-léeg dañuy dugg ci radd bi di tafsil ak di leeral njuumte yi nga xam ne moo nekk ci wax yi nga xamante ne gaar na fi sosoon ci diggante bi. Ñu amoon ci doxalin boo xam ne bu mucc ayib la, mooy doxalin boo xam ne dañuy respecté rek texte alxuraan ak sunna, jiital ko baat yi nga xam ne moo rot ci alxuraan ak sunna ci buntu melokaani yàlla yi ak ay turam, ñu jëfandikoo yooyu, li yàlla saxal ñu saxal ko, li yàlla dàq ñu dàq ko. Waaye ginnaaw bi ñi nga xamante ni ñoo jeexitaloo ci mu'tazila yi dañoo sukkandiku ci ilmul kalaam, ci jëfandikoo yeneen baat yoo xamante ni ute na ak baat yooyu, yeneen baat yu mel ne arad, lu mel ne jawhar, lu mel ne jism, lu mel ne nga ni murakkab, lu mel ne nga ni at-taxayuz, lu mel ne nga jëfandikoo jiha, lu mel ne li ñuy tuddee arkaan, abaad. Yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne ay explication yu compliqué lañ ci am ci détaillé ko, dinañ ci junj insha allahu taala. Ñu jël ko maanaam wax ko ci mbindeef yi ba noppi, daldi ne nag yooyu ci mbindeef yi la nekk, warta nekk ci yàlla. Léegi lépp loo xam ne melokaan la bu yàlla saxalal boppam, boo xam ne jàpp nañ ni dafay waral melokaan yooyu ñoom ñu dàqal yàlla nekk ci moom, ñu ne kon melokaan boobu dañ koo war a ta'wil. Kon li leen pousse ci ta'wil bi mooy seen règle yooyu nga xam ne ñoom ñoo ko tëralal seen bopp, daal di koy jël di ko appliquer ci yàlla, di ko appliquer itam ci texte yi nga xamante ne yàlla subhanahu wa taala wax na ko ci alquran. Loolu nekk doxalin boo xamante ni doxalin bu raglu la, doxalin bu tiitlu la, bu fekkente ni seetlu nañ ko insha allahu taala. Léegi li nga xamante ne bi mooy al madhab al ashari, ki nga xamante ne bi moom lañ ciy topp, nga xamante ne bi mooy kàngaam bi, mooy al imam Abul Hasan Ali ibn Ismail ibn Ishaq ibn Salim. Ishaq boobu nga xam ne moom lañ wax léegi mooy Abu Bishr ibn Ismail ibn Abdullah ibn Musa, am nañu ci dolli ibn Bilal ibn Abi Burda ibn Abi Musa al Ashari. Moom ci sëti al saxaabi Abu Musa al Ashari la bokk, ci ay sëtam la bokk, di Abul Hasan Ali ibn Ismail al Ashari. Loolu moo tax ñu jëfandikoo dàkkantal boobu di al Ashari ci moom. Mi ngi juddu 260, kon ci troisième siècle bi la juddu, faatu 324 ci li gën a siiw, am na ñu wax 330 ci la faatu. Fi nga xamante ne bi fa la nekkoon mooy Irak. Lu bari ci njàngam mi ngi ko defee Bagdad. Màggul ci loxoy baayam ndax baayam dafa teel a faatu, waaye ki nga xam ne moom moo jëlaatoon ndeyam takk ko di boroom këru ndeyam, bu ko defee Abul Hasan nekk doomu jiitleem, mooy Abu Ali al-Jabbai. Al-Jabbai boobu kàngaam la ci kàngaami mu'tazila yi, mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo daan dàq ak a neenal melokaani yàlla yi. Mu jàngee ci kooku ilmul kalaam, jàngee ci moom lu bari ci pas-pasu al mu'tazila, nekkoon ci pas-pas boobu itam gëm ko, ànd ceeg ñoom. Waaye nee nañ ci comme ni ko al imam Zahabi nettalee ci dundam, wala al Xatib ci taarixu Bagdad, naka noonu tamit Ibnu Asakir ci tabyinu kadib al muftari nga xamante ni wax na ci, dinañ ci ñëw tamit ci téere boobu ci Abul Hasan. Daf daan def Ibnu Ammad tamit al Hanbali wax na ci bi muy tarjama Abul Hasan, nettali na xew-xew boobu. Da daan def bu toogee di jàng am ay question yoo xam da koy am ci li góor gi di wax, rawatina ci wàllu buntu pas-pas, buntu melokaanu yàlla yi, buntu turam, mu koy laaj te du ci am tontu yu dal xelam. Ba benn bis nee nañ mu laaj góor gi Ñetti frère yoo xamante ni dañoo faatu, kenn ki nekkoon ab jullit bu gëm Yàlla di def lu baax, kenn ki nekkoon ab yéefar di kàccoor, kenn ki faatu nekk xale. Ñoom ñett ñu daje ci borom bi subhanahu wa taala. Léegi lan mooy de seen fay? Nee na góor gi di Aljabaayi Almu'tazili tontu ko ne ko ki baax ki day dem aljanna, yéefar bu bon bi dem safara, ki nga xamante ne mooy xale bi des ci ak mucc, nekk ci liñ tudde assalaama la wax, waxul aljanna, waxul safara. Léegi mu daal di ne ko bu fekkente ni léegi ki nga xamante ni mooy xale bi dafa ñëw ci Yàlla ne ko moom lan moo tax yóbbuwuñ ko aljanna fi magam bi dem, nee na Yàlla def naan ko ndaxte jëf yu baax yi mu doon def moo tax ñu dugal ko aljanna. Nee na xale bi ne ko ne Yàlla waaw, man sama ñàkk a def lu baax du sama responsabilité, ndax danga maa dundalul lu tax ma mën a def lu baax li mu def. Nee na Abu Aljabbaay, Abu Ali Aljabbaay ne ko tontu ko ne ko su fe moom Yàlla xam na ne bu dundaloon xale boobu, xale bi dina def jëf yu bon ak mooy Yàlla gu tax bu faatoo mu dem safara. Loolu moo tax kon bu ko teelee faat daal di koy yóbbu ci ak mucc, loolu moom sansam la. Al imaam Abu Xasan ne ko waa léegi bu fekkee ku dem safara di yéefar bi dégg na loolu daal di ñëw ne Yàlla lu tax yow kon man tamit faatuloo ma, lu tax Yàlla faatu ko moom bi mu nekkee xale ngir mu bañoon a def tamit lu bon li mu def li ko yóbbu safara, comme ni mu faatee kii pour sauver ko, lu tax defalu ko loolu? Nee na góor ga daal di noppi, amul lu mu tontu. Nee na yu mel noonu moo ko puus ci mu génn ci almadhabul mu'tazili, daal di soppi wax ji nga xamante ni doon na ko wax. Léegi yenn ci borom xam ne dañuy wax ne bi mu jógee ci loolu dafa dem ci madhab ahli sunna, tàmbali di taalif ci al asma wa sifaat, ci buntu pas-pas, di wax li nga xam ne moom la ahli sunna gëm. Am ci ñoom ñu wax ne nekkagul ne ay waxam yépp dëppoo woon na ak li ahlu sunna di wax, ndax étape boobu nga xamante ni bi ci la nekkoon, ñi mu gënoon a jege mooy almaturidiya. Ñoom itam dañuy dàq ay melokaan Yàlla, waaye am na lu ñu ciy saxal. Donte am na ñu def étude, def comparaison diggante al ashariya ak al maturidiya, ci ne am na ay différence yu wér yu nekk ci seen diggante ci ni ñu saxalee melokaan yi, waaye jege woon na leen ci jamono jooju ci saxal melokaan yu bari yoo xamante ne ñoom moom la ñuy saxal, mais saxalul yépp, ndax dinañ ci ñëw su insha Allah ci ne li tax ñàkk saxal gi am dafa am lu ko waral. Daa am benn problème bu am boo xam ne jàpp nañ ne loolu moo tax yi ñàkk saxal ñu ñàkk koo saxal. Ginnaaw bi ñu wax ne ci mujjantalu dundam ci la taalif yenn ci téeram yu mujj yi nga xam ne moo wér ne ci pas-pasu ahlu sunnati wal jamaa bi nga xam ne dañuy saxal melokaani Yàlla yi na mu yelloo ak jëmmi borom bi subhanahu wa taala, ci lu dul di ko jéem a melal wala di ko méngaleeg mbindeef yi. Ci pas-pas bu mel noonu la faatu, wax ne mooy pas-pasu imaam Ahmad mi nga xamante ne mooy al imaamul kaamil, te téeram boobu mooy al ibaana bi nga xamante ni daf ko def ci diine, ci wàllu sharia, ci usulul i'tiqaad ci la ko def. Te ñenn di wax ne téere boobu taalifu ko, di weddi ne moom moo ko taalif, ndax li tax ñu koy weddi mooy dañoo gis ne pas-pas bu leer bi ci nekk bi nga xam ne saxal na ko di pas-pasu ahlu sunnati wal jamaa, ñoom dañ jàpp ne dafa safaanook liñ xamee ci moom, jële ko ci ay ndongaam. Loolu moo tax ñu jàpp ne kon ndax ndongaam yi ba ima Abu Ali al-Bahili wala nga dem ci Abu Bakar al-Baqilaani. Al-Baqilaani la shakk ne boo delloo ci ay téeréem, li muy wax ci wàllu pas-pas mooy ashariya ji nga xam ne dafay dàq melokaan yi di saxal juróom-ñaari melokaan ya. Loolu bu fekkee dellu nga ci téere mi nga xamante ni taalif na ko ci pas-pas, dinañ indi ay yenn tuxal ak yenn nettali yoo xamante ni nettali nañ ko jële ko ci moom, imma ci al insaaf wala ci at tamhid, ci ñaari téeram yooyu nga xamante ni def na ko. Lenn lu ci nekk lim cay saxal mooy juróom-ñaari melokaan yooyu nga xam ne dañ koy saxal te mu siiw jóge ci ñoom. Te ginnaaw bi ñi nga xam ne ñu tuddee mutaaxiru al ashaira, ñi nga xam ne ñoo mujj ci ñoom, ñëw am yenn yuñ ci yokk, ku mel ne al Juwayni Abul Maali am na yu mu yokk, naka noonu tamit ñeneen ku mel ne al Ghazali ci al qawaid, muy qawaid al aqaid, am na yu mu yokk moom tamit, du ñàkk dinañ junj incha Allah lenn ci ay waxam. Al Juwayni bi mu ñëwee yokk na ci benn, muy juróom-ñaar, muy au lieu de juróom-ñaar mais muy juróom-ñett, wa hakada. Léegi téere boobu noonu nga xamante ne wax nañ ni bind ko, te muy téere boo xam ne pas-pas bu leer moo ci nekk, mook tamit maqalatul islamiyin wa ixtilaaful musallin. Beneen téereem la bu mu def ci li ñu tuddee alfiraq, muy téere boo xam ne da koo bind di ci jàngat ñi nga xam ne ñooy kuréel yi askanewoo ci lislaam, seen wute yi ñu wute ci wàllu pas-pas, mu saxal fa pas-pasu ahlu sunnati wal jamaa, appuyé ko. Bi mu ñëwee ci al ibana tamit daal di fay saxal li nga xamante ne bi mooy pas-pasu ahlu sunnati wal jamaa, daal di koy appuyé, wane ak delloom ci madhab boobu noonu.
Bu ñu xoolee ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo leeral ne téere boobu wér na ni moom moo ko bind, ki ci gën a ràññeeku mooy Ibnu Asakir bi ma doon wax léegi, mooy Abul Qasim. Moom mi ngi faatu 771 la faatu. Nga xam ne kon loolu lu yàgg la, muy sixième siècle bi boobu Ibnu Taymiya ñëwagul sax. Xam nga ñoom lu ci bari Ibnu Taymiya moom la ñuy ciblé ci ne wax ji moom la, ci moom la jógee, di ko dal ci kawam. Mais dinaa fexe ba incha allahu taala waxtaan bi duma ko ci cité benn yoon. Ñu xam ne ahlu sunna duñu ñoo xam ne ñoom li ñuy def moom la waa ahlu sunna di def, ci jël sa diine yépp lonk ko ci jenn waay, lu mu wax nga wax, lu mu waxul waxuloo ko. Loolu incha allah du am fii. Léegi Ibnu Asakir dafa am benn téere bu mu taalif tuddee ko Tabyinu Kadibil Muftari. Da ciy leeral ne téere boobu nga xam ne mooy al Ibaana, al imaam al Ashari moom moo ko taalif, moo ko bind. Mu nettali jële ci Ibnu Hazm benn al Zahiri ne Ibnu Hazm wax na ne al imaam al Ashari taalif na ci ay téere lu tolloog 55, muy 55 téere. Ci la Ibnu Asakir wax ne loolu nga xam ne Ibnu Hazm wax na ko lu néew la ci téere yi nga xamante ni Abul Hasan taalif na ko, ndax li mu taalif ci ay téere ëpp na loolu fuuf. Mu daal di lim téere yi, commencé di ko lim, di ko lim, di ko lim, daal di wax ne wa tasaanifu Abil Hasan al Ashari bayna ahli al ilmi mashhuratun maarufa wa biljaddati wal isaabati liltaxqiq inda almuxaqiqina mawsuufa, wa man waqafa ala kitaabihi almusamma bil ibanati arafa mawdiahu min al ilmi wa diyaana. Mu daal di wax ne moom Abul Hasan al Ashari téeréem yi, ñi nga xam ne ñooy kàngaami borom yi xam-xam yi yëngatu ci xam-xam xam nañ ko bu baax, xam nañ ne tamit téere la yoo xamante ni dëppoo ak dëgg la, téere la yoo xamante ni ci xam-xam bu leer la tegu. Mu daal di ci wax ne képp koo xamante ni taxaw na gis na téeréem boobu nga xam ne mooy al ibaana an usul diyaana, mu ne bu ko fekkente ni ki gis na ko ba xool la ca nekk, dina xam ne lii may wax ni lu dëgg la, dina xam ne tamit góor gi ku amoon xam-xam la, ku Yàlla mayoon la. Naka noonu tamit al imaamu al Bayhaqi nga xam ne moom dañ koy askanale, mooy al Bayhaqi al Shafii, Bayhaqi benn bi siiw bi ñuy dégg ci as sunan, nga xam ne moom dañ koy askanale itam moom tamit ci mazhab boobu dañ koy askanale, mazhab Abil Hasan al Ashari, ndax Abul Hasan al Ashari dañuy wute ci ndax moom Shafii la wala Maliki la, waaye li gën a dëgër mooy ne Shafii ab Shafii la, donte Maliki yu ne dañuy wax ne moom ab Maliki la. Wal ilmu inda Allah. Abu Bakar Ahmad ibn Husayn al Bayhaqi moom tamit mi ngi faatu 458 la al Bayhaqi faatu, kon moom moo jiitu sax ki nga xamante ne tudd nañ ko léegi mu Ibn Asakir. Moom téereem boobu di al I'tiqaad, dafa am benn téere bu mu bind tuddee ko al I'tiqaad, di téere boo xam ne téere bu yem la ni, téere bu baax la, téere bu rafet la ci wàllu pas-pas. Waaye téere boobu leeral na fa ne téere bi nga xamante ne bi mooy al Ibaana, al imaam Abul Hasan al Ashari moom moo ko taalif, mu cité ko ci ay yooni yoon ci téereem boobu, rahimahumullahu rahmatan wasia. Naka noonu am na keneen ku taalifaat beneen téere koo xamante ne mi ngi ko tuddee zab risalatun fi zab, wala nga tudd zab an Abil Hasan al Ashari. Téere boobu noonu nga xamante ni taalif ni ko di zab an Abil Hasan al Ashari, ki ko taalif mooy Ibn Dirbas. Ibn Dirbas bi mooy Abu Ishaq Ibrahim Ibn Uthman, bokkul ak Ibn Dirbas bi nga xam ne mooy ki gën a siiw, ndax kooku bàyyi la ci kii. Kii mi ngi faatu 500 622 la faatu, 622 la faatu. Téereem boobu ab risaala bu yam la ni boo xam ne mi ngi ci taalif, mi ngi ko taalif di wane da ci défendre Abul Hasan al Ashari ak weddi gi ñuy weddi ne al Ibana taalifu ko, muy défendre loolu di saxal ne wër na ni moom moo ko taalif. Mu daal di wax ne faalamu ma'shar al ixwan waffaqana allahu wa iyyakum lid-diin al qawim wa hadana ajmain as-sirat al-mustaqim anna kitab al ibana an usul ad-diyana alladi allafahu al-imam Abu al-Hasan Ali ibn Ismail al-Ash'ari huwa alladi istaqarra alayhi amruhu fi ma kaana ya'taqiduhu. Mu daal di wax ne na ngeen xam yéen mbokk yi, yàlla nañ Yàlla subhanahu wa taala saxal te dëppale ñu ak diine joo xamante ne ju jub la, te Yàlla teg ñu ci siraat al mustaqim. Ne téere boobu nga xamante ne bi mooy al ibaana, mu ne ki ko taalif di al imam Abul Hasan Ali ibn Ismail al Ashari, nee na mooy li nga xamante ne ci la mbiram mujj, ci li nga xamante ne fas na ko ci wàllu diine. Loolu la góor gi rahimahullah wax fi ma kaana yactaqiduhu wa bima kaana yadinu Allah subhanahu wa taala bacda rujucihi min al-i'tizal bi manni llahi wa lutfihi, wa kaana maqalatan tunsabu ilayhi wa hakada ila axirihi, wa kullu maqalatin tunsabu ilayhi al-an mimma yuxaalifu ma fihi faqad raja anhu wa tabarraa ila Allahi subhanahu minha. Mu daal di wax ne ginnaaw bi mu jógee ci pas-pasu al-mu'tazila, mu ne lim fas gëm ko mooy li nekk ci téere boobu, ci la mbiram mujj. Mu ne lépp loo xam ne pas-pas la bu ñu koy askanale ci li nit ñi nekk tey, Te mu wuuteeg li nekk ci téere boobu, mu ne booy boo nga xam ne moom ku set la ci loolu, ku ca deñ la. Mu daal di wax ne téere boobu téere la boo xamante ne ay boroomi xam-xam saxal nañ ne al imaam Abul Hasan al Ashari moo ko taalif. Mu ne waqad dakara alkitab wa i'tamada alayhi wa athbatahu an al imam Abil Hasan rahimahullah wa athna alayhi bima dakarahu fihi wa bara'ahu min kulli bidaatin nusibat ilayhi wa naqala minhu ila tasnifihi jamaatun min al a'immati al a'lam min fuqahaa al islam wa a'immati al qurra'i wa xufaad al xadiis wa gayrihim. Mu wax ne lu bari ci ay boroomi xam-xam tuxal nañ ci téere boobu ay waxi al imaam Abil Hasan, ñu sukkandiku ci jàpp ne téere la boo xam ne moom moo ko taalif. Mu ne ay kàngaami boroomi xam-xam yu bari dañuy bind di tuxal di jële ci téere boobu loo xam ne Abul Hasan al Ashari moo ko wax, di wane ne kon lu siiw la, lu wér la ci ñoom ne téere boobu moom moo ko taalif. Mu daal di tudd ne minhum, bokk na ci ñooñu al imaamul faqih al xaafid Abu Bakr al Bayhaqi saaxibu tasaanif al mashhura. Mu ne bokk na ci ñoom al Bayhaqi benn bi nga xamante ne ku siiw la, saaxibu tasaanif al mashhura wal fadail al manthura. Mu ne ictamada alayhi fi kitaabi al ictiqaadi lahu wa xaka anhu fi mawdi minhu, mën nañu wax ne sax fi mawaadi. Mu daal di wax ne al imaam al Bayhaqi tudd na téere boobu nga xam ne mooy al ibaana bu al imaam Abil Hasan al Ashari taalif ci téereem boobu di al ictiqaad. Mu ne tuxal na tamit jële ci moom. Mu tuddaat ci ñoom tamit wa minhum al imaam al xaafid Abul Abbas Ahmad ibn Thabit at Tarqi. Tarqi moomu al imaamu Zahabi nettali na dundam ci Mizaanul Ictidaal, Tadkiratul Xufaad tamit ak ci siyar. Ci al imaamul xaafid ibn Xajar wax na ci Lisaanul Mizaan ne mi ngi faatu moom Tarqi moomu noonu ginnaaw 520, daf ne daal baada 20 wa 500 la wax, maanaam ay côté 520 jëm kaw ci la faatu at-Tarqi. Léegi ki nga xam ne mooy Ibn Dirbas nee na Abul Abbas Ahmad ibn Thabit at-Tarqi nee na moom tamit bokk na ci ñi nga xamante ne bi saxal nañ ne téere boobu di al Ibana Abul Hasan al Ashari moo ko taalif. Nee na bi muy wax ci al istiwa ala al arsh, loolu tamit xam du ñàkk nañ ko junj ak li ci al Ghazali wax ci li ñu doon wax sànq ci seen règle yi ba mu yóbbu leen ci ñu tekkee ko ay al istila. Mu leeral ne kon moom moo ko taalif. Mu daal di tuddaat ci moom ne wa minhum al imaam al ustaad al xaafid Abu Usmaan Ismail ibn Abdurahman as-Saabuni. As-Saabuni moom moo taalif téere boobu tudd aqidatu salaf ashaabil xadis wala aqidatu salaf asxaabul xadis, mooy aqidatu ima aqidatu ashaabil xadis. Léegi al imaam as-Saabuni nii mi ngi faatu 449, doon kàngaam bu mag ci kàngaami borom xam-xam xadis bu yoroon pas-pasu ahlu sunnati wal jamaa, dëkkoon Naysaabuur. Moom mi dafa taalifoon téere boobu nga xam ne mooy aqidatu salaf, mu leeral ci pas-pasu salafu saalix, nga xam ne ñoom bu ñu daan nettali pas-pas bi dañ koy nettali ak ay càllale, ay chaîne de transmission, duñ toog rek di wax ay wax yoo xam ne ay ilmul kalaam ak ay falsafa yu kenn xamul, mais li ñuy wax luñ jëlee ci mag ñi nga xam ne ñoo jiitu woon ci lislaam la. Téere bu rafet la, di téere bu risaala bu ndaw, commencé woon naa ko jàngale ay jamono, waaye Yàlla def na mu juróon àgg. Góor googu di as-Saabuni ak Ibnu Dirbas nettali na, du moom rek moo nettali bi kii tamit Ibnu Asakir nettali na ko ci Tabyinu Kadibil Muftari, ne néew na mu daan génn di dem di jàngale ji ci jotaayu xam-xamam lu dul ne dafay gàddu téere bi nga xam ne mooy al Ibaana ci loxoom. Téere bu ko yéemoon la, nga xamante ni da daan wax ne Abul Hasan al Ashari téereem bi nga xamante ni taalif na ko, nee na lan lañ mën a wax koo xamante ni bi sukkandiku kaay bi ngay sukkandiku ngir leeral sa pas-pas ci téere boobu la jëm, mu ne lan lañ la war a mën a wax. Moo tax alxaafid Ibn Asakir bi mu nettalee nettali googu daf ne fa hada qawlu al imam Abi Uthman wa huwa min ayaani ahli al athari bi Xuraasaan. Mu ne al imam Ibn Asakir bi mu noxo toxalee loolu jële ko ci as-Saabuni, wax jooju mu wax ci téere boobu di al Ibaana ne al Ashari moom moo ko taalif, nga xam ne daf daan wax naan ma alladi yunkaru ala man ala hada alkitaabi sharaxa madhabahu, ku sukkandiku ci téere bi ngir leeral pas-pasam lan lañ ko war a mën a wax. Ibn Asakir da cee teg ne te ki wax lii mooy imaam di kàngam di njiit boobu nga xam ne mooy Abu Usmaan, bokk ci boroom xam-xam yi nga xamante ni ñoom nekkoon boroom xam-xam yi xadis ci Xuraasaan. Kon kooku kilifa la woon, te ci téere boobu la daan sukkandiku itam. Mu daal di tudd ci ñoom al imaam al Qurra Ibn Dirbas ba léegi, wa mu ne wa minhum imaam al Qurra Abu Ali al Hasan ibn Ali ibn Ibrahim al Farisi. Mu daal di wax ne al imaam al Ashari lahu kitaabun fi sunna sammaahu kitaab al Ibana sannafahu bi Baghdad lamma daxalaha. Mu daal di wax ne al imaam Abul Hasan al Ashari bi mu demee Baghdad taalif na fa benn téere boo xam ne téere bu màgg la, Téere boobu mooy al ibana, di téere boo xamante ni ci kutubu ahlu sunnati wal jamaa la bokk. Al imaamu Zahabi tamit ci al ulu, muy téereem boobu mu def ci al ulu, imma al kabir wala al saghir, wax na fa tamit ne téere boobu nga xamante ni moom ci ñu mujj ñi la bokk, al Zahabi dem kon tëb naa Ibni Taymiya, moom tamit wax na ni téere boobu nga xamante ni mooy al ibana, Abul Hasan al Ashari moom moo ko taalif. Ala kulli xaal, loolu nga xamante ne ñenn dañ koy weddi wala ñu koy askanale Ibni Taymiya, naan Ibni Taymiya moo ko wax, wala dañuy sosal borom xam-xam yi, dañuy sosal Abul Hasan, du téereem. Nañ jàppoon ne téere bi taalifu ko. Léegi bu fekkente ni téere bi taalifu ko, mu continuer des ci pas-pasam ba mu gëmoon, di pas-pas bi nga xamante ne ci ilmul kalaam la jëm, jege trop pas-pasu al mu'tazila yi ñu doon tontu di dàggasante ak ñoom, du tax mu nekk pas-pasu ahlu sunnati wal jamaa. Ndax ahlu sunna wal jamaa seen diine yonent bi alayhi salatu wasalam lañ ciy topp, toppuñ ci keneen ku dul moom. Ñi ngi ciy dimbali ko mooy saxaabatu rasulillahi alayhim ridwanullah, ñoom la ñuy dimbali ko ci xam loolu nga xam ne ñoom ñoo ko toxal jële ko ci yonent bi alayhi salatu wasalaam. Kon Abul Hasan al Ashari ñàkk a bokkoon ci ñoom, continuer ci pas-pas bi ñu koy askanale tey jii, du woon wàññi ahlu sunna dara. Kon moom mooy am teddaangawu ñu askanale ko ahlu sunna, mais du ahlu sunna ñooy teddee ci askanale seen bopp ci Abul Hasan. Ndax limaam Malik daf doon wax naan as sunna maa laysa lahu ismun illa sunna, maa laysa lahu wasfun illa sunna. Al imaam Malik rahimahullah daf doon wax ne sunna, buñ ko laajee, daf ne mooy loo xam ne amul beneen melokaan bu dul sunna, sunna rek la, yonent bi rek alayhi salaatu wasalaam lañ ciy topp, moom mooy njiit li, moom mooy kilifa gi. Kon loolu moom moo war a leer ci ne nekkul ne dañ koy xëcc ahlu sunna di ko jéem a taf ci seen bopp pour mottali ko wala dara, waaye dafa nekk dëgg ju wér joo xam ne dañ ko war a leeral te muy maandute, ñu jëmale ko ci imaam boobu nga xam ne kàngaam la woon bi nga xam ne daan dàggasante moom, daan jaamaarloog ahlul bidaa, di leen tontu, di leeral seen njumte yi nga xamante ne nekkoon nañ ci. Léegi pas-pas boobu nga xamante ne bi moom lañu moo siiw ci mujj jamono, ñu koy tuddee al ashariya, te ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy tamit ñi mujj ci ñi wala boog ñi ñëw ginnaaw bi ci kàngaam yi nga xamante ne bi ñoom ñooy askanale seen bopp al ashariya, ñu taalif ci, nga xamante ne am nañ ci seen doxalin ak seen benn waxin boo xamante ne bi bu siiw la. Dafa am problème bu ci am, ndax problème bi ci am mooy dañoo def li ñu tuddee ay taqsimaat yoo xamante ne bi moom mooy xàjjale existence bi, li am ci mbindeef yi, li am ñu xàjjale ko diggante loo xamante ni jawhar lañ koy tuddee, imma mufrad wala murakkab, ak loo xam ne arad lañ koy tuddee. Bu dee jawhar boo xamante ni mooy al jawharu murakkab, ma lañ tuddee jism, mooy jëmm joo xamante ni dafa am lu ko composé, wala jëmm joo xam ne lenn la rek ci boppam, loolu jëmm lañ koy tuddee. Ay melokaan ñoom ñooy nekk ci kawam. Melokaan yooyu noonu ndax dafay nekk loo xam ne ci jëmm ji la bokk, boo nee jëmm ji rek melokaan yi dugg na, wala leneen la lu dul jëmm ji, loolu masala la boo xam ne dinañ ci ñëw insha allahu taala. Mooy jëmmi sifa ci boppam, li ñu tuddee taqsim bayna sifa wa zaat. Baatu zaat boobu ci boppam nekk lu xam ne des fois day jafe pour nga xam lan lañ ci jublu. Am na lu ñu tuddee zaat, am na lu ñu tuddee maahiya, am na lu ñu tuddee wujud, mais insha allah dinañ wax ci taqsimaat yooyu nga xamante ne def nañ ko. Léegi bi nga xamante ni wax nañ loolu, ñoom dañ wax ne yooyu yëpp ay sos, ay mbir yu sosu la yoo xam ne mënta nekk lu ñuy melal Yàlla, ndax lenn lu ci nekk dafa am melokaan buy nekk ci yow boo xam ne newul woon ci yow, am soppiku guy am ci yow goo xamante ni mooy loo xamante ni xades lañ koy tuddee. Ndax bu dee loo xamante ne arad la, melokaan la, lu mel ne nga ne weex wala nga ne ñuul wala nga ne njool wala nga ne gàtt wala yu mel noonu. Léegi loolu ñoom dañuy wax ne melokaan la boo xam ne du beru, man laa yastaqillu bi zaatihi, du nekk ak boppam, dafay nekk ci kaw jëmm, dafay nekk ci kaw jëmm lay nekk, ndax melokaanu njool wala gàtt mënoo koo melal lu dul jëmm. Léegi loolu day dàqu di sosu ginnaaw bu mu amul woon, kon loolu mënta nekk lu ñuy melal Yàlla subhanahu wa taala. Léegi ñu daal di jël xeetu règle yu mel noonu, daal di koy tëral, daal di wax ne lépp loo xamante ni jawhar la, yakunu mutaxayizan, maa dafay nekk loo xam da nga koy mën a situer ci jamono wala nga situer ko ci bërëb, ne fii la nekk, jëmm ji fii la nekk, gauche wala droite, wala mi ngi ci bërëb sàngam wala yu mel noonu. Te loolu ay melokaan la yoo xam ne mënuñu koo melal Yàlla, mu ñu tuddee at taxayuz. Léegi loolu noonu nekk kon ay règle yoo xam ne ñoom bu ñu Yàlla subhanahu wa taala wax ne laysa kamithlihi shay wa huwa samiu al basir, Yàlla dara melul ne moom, mu dàq al mithliya, dàq ne dara melul ne moom. Ñoom ñuy faral di jëfandikoo sax tashbih, duñ faral di jëfandikoo tamthil, te tamthil ablag min at tashbih, mais ñoom tashbih la ñuy jëfandikoo. Tayib, léegi bi ñu waxee ne Yàlla dara melul ne moom, ñu daal di wax ne kon dañoo war a melal Yàlla melokaan boo xam dafa wuteeg melokaanu mbindeef yi. Fi ñu ci dellu ñoom mooy foofu la tàmbalee. Léegi bu ko defee kon ñu daal di wax ne Yàlla buñ ko dee bëgg a saxal ay melokaanam, war nañ ci sàmmoonteeg bañ koo melal melokaan boo xam ne day waral am lu yokk ci moom loo xam ne nekkul woon ci moom.
Bañ koo def mu nekk mahalla lil xawaadis, ay xawaadis. Léegi ñoom loolu ci jahmiya yi tamit da nga koy fekk ci ñoom, fekk ko ci mu'tazila yi. Mooy ne li ñu tuddee sifaat yi nga xam ne dañoo def taqsim boo xam ne taqsim boobu taqsim iftiraadi lañ koy tuddee, muy ci lu imagination wu nit. Mën nga imaginer benn jëmm doomu aadama wala benn jëmm, nga def séparation, def tàqatle diggante jëmm ji ak diggante ay melokaanam. Mais jëmm mënta nekk sans melokaan, maanaam jëmm mënta am ci li ñu tuddee alxaarij, muy ci alwujud, ci existence bi, sans melokaan mënul nekk. Bu ñu defee différence diggante jëmm ak melokaan, loolu lañ tuddee taqsim, imma daaxili lañ koy tuddee wala ñu ne iftiraadi lay doon. Léegi loolu ñu def ko, nga xamante ni bi jahmi yi ñoom ci leen tabax saxal gi ñuy saxalal Yàlla jëmm, dàqal ko ay melokaanam. Loolu moo indi ñuy wax ne alimun bila ilm. Loolu al ashari dàggasante na ci ak ñoom lu baree baree bare bëri. Mu'tazila yi tamit wax ko, nga xam dañuy wax ne mën nañ koo tuddee alim moom Yàlla, waaye dañuy wax bila ilm, ci lu dul xam-xam, ndax baatu ilm boobu dañ jàpp ne xadas la, muy lu sosu la, loo xam ne boo ne Yàlla am na ko, mooy kon jaaltahu mahallan lil xawaadis, ndax dañu jàpp ne melokaan boobu lu yokku la ci jëmmam, maanaam qadrun zaidun ala zaat, lu yokku ci jëmm Yàlla ji la. Kon Yàlla dafa mosoon a am naka jekk, amul lu yokkuwaat ci moom. Loolu nga xam ne moom bañal na ko mu'tazila yi noonu ci dàqin boobu ñu dàq melokaan yooyu, ba tax mu saxal melokaan yi nga xamante ne bi moom mooy al ilm, al kalaam, al samu, al basar, al iradatu, al qudra. Léegi loolu daf ci tamit xaw a jeexitaloo ci ñoom, ndax loolu mooy sifaat yi nga xamante ni ñu tuddee sifaatul maani, dinañ ci ñëw insha Allah. Am na beneen sifa boo xamante ni ñu koy tuddee sifa nafsiya, muy al wujud. Am nañu tuddee sifaatu salb. Sifaatu salb tamit juróom la. Bon, ku mel ne al Ghazali yokk na ci tuuti ci al qawaid, mooy qawaidul aqaid. Dinañ ko junj insha Allah bu fekkee fàttewu ma ko. Tayib, léegi melokaan yooyu bi mu koy saxal, da koo saxal saxalin boo xam daanaka dafa xaw a dëppoog madhabul mu'tazila, ndax comme ñoom dañuy dàq ne laa naj'alu llaha mahallan lil xawaadis, Yàlla duñ ko def mu nekk koo xam ne dañ koy askanale ay mbir yoo xam ne dafa gaar, ay mbir yoo xam ne dafa sosu yu mu amul woon. Ba sax boo demee ci léeg-léeg ñenn ñi ci ñoom dañuy wax ne, dinañ ci ñëw insha Allah, Yàlla subhanahu wa taala boo ne dafa wax ak Moussa ba mu dajeeg moom, Yàlla bi muy wax bi muy wax ak yonente bi alayhi salaam dafa wax wax joo xam ne waxi jëmmam la, mu wax ci nam méngoowee ak moom, nga saxal wax foofu ne comme li ahlu sunna wax ne alkalaam ñaari xaaj la. Benn xaaj bi nga xam ne lañ tuddee kalaam bi nga xam ne mooy sifatu nafsiya di sifatu zaat, muy melokaan bu melowoo moom Yàlla ci mën a wax saa bu ko soobee mu wax, loolu melokaan bu jiitu la, ñu ko tuddee sifa azaliya. Am beneen melokaan boo xamante ne alkalaam alladi bi maana takallum, ndax baatu alkalaam ism la, boo ko jëfandikoo ci masdar bi muy at takallum, muy takallama takalluman, boobu mooy wax ji nga xamante ni sifa fi'liya la, nga xamante ni takunu murtabitan bi sabab, dafay nekk lu lëkkaloo ak sabab lu ko waral. Saa bu amee lu waral Yàlla war a wax, Yàlla dafay wax. Léegi wax jooju ngay wax ne bu Yàlla bëggee wax day wax, wax ju méngoog jëmmam, ñoom dañuy wax ne loolu kon lu juddu la, lu sosu la, loolu xades lañ koy tuddee ñoom. Nga gis ne kon xades yamale wuñ ko ci melokaanu mbindeef, mais dañ koo jël appliqué ko ci Yàlla. Muy Yàlla wax jooju mu wax dañ ne lu sosu la, Yàlla du am lu mu amul woon, du am ci jëmmam ji lu amul woon, lu juddu loolu du am. Léegi ñu ne wax jooju mu wax jëf la ju mu deful woon ci lu jiitu, te jëfam yépp lu jiitu la. Man nim ni jëmmam ji nekkee lu jiitu, noonu la ay jëfam nekkee lu jiitu, kon lenn du ci sosu. Baatu sosu boobu noonu foofu la danger bi nekk. Léegi loolu nga xam ne al mu'tazila bañ nañ ko ba dàq melokaani wax, al ashari bi mu ñëwee moom nu mu ko contourné mooy dafa jël kalaam bi def ko kalaam azali. Ci ñenn ci ñoom dañu wax ne sax moom dafa wax ne maanan kalaam bi maana la fi nafsihi, moom maana la bu nekk ci Yàlla, ci jëmmi Yàlla ji, du kàddu yu mu wax yëkkati ko. Bu ko bëggee génne da koy génne ci benn anam. Loolu tamit ute nañ ci ñoom seen digganteeg almaturidiya ci ndax da koy jël def ko ci mbindeef maanaa boobu noonu, wala da koy jël sàkk ko, wala da koy xamal malaaka bi, malaaka bi wax ko, maanaa boobu nekk ci jëmmi Yàlla ji mu xamal ko malaaka bi, malaaka bi wax ko, mais du Yàlla moom moo koy wax. Léegi loolu noonu nga xamante ni def nañ ko ba sax loolu lenn ci achaira yi ànduñ ci, ndax al iji moom dafa wax ne loolu wax jooju noonu ci al mawaqif, al iji ci tamit kilifay kàngaami al achaira la bokk, moom bi muy wax ci al mawaqif dafa wax ne wax jooju lenn ci achaira yi ànduñ ci, ndax bu fekkente ne da nga ko waxee noonu day wane ne kon dafa mel ne du Yàlla subhanahu wa taala moom moo wax wax ji, alors que wax ji waxam la, Yàlla dañ koy askanale. Ndax bu fekkente ni yëngu dafa am te yëngute gi Sa jëmm defu ko, beneen jëmm ko def, kon kenn mënu laa tuddee mutaxarrik, kenn mënu laa tuddee mutaxarrik. Mu daal di wax foofu wax joo xamante ne wax ju sew la. Ala kulli xaal, ci ne fi'lan al kalaamul maanawi jooju ñuy wax, nee na ñenn ci mutaaxirul ashaira, ñu mujj ci ashaira yi, comprendre bi ñu ko comprendre ci li nga xamante ne al imam Abul Hasan wax na ko ci al kalaam, ne kalaam nafsi la, nee na dañoo juum, nee na loolu njuumte la. Loolu mi ngi ko waxee ci kitaab boobu di kitaabul al mawaqif al iji. Moom mooy Abdurahman ibn Ahmad al Iji, mi ngi faatu 756 la faatu. Am na benn téere bu mu tuddee al mawaqif, mi ngi ko def ci ilmul kalaam la ko def, di ci leeralaale madhab bi nga xamante ne mooy al madhabul ashari. Léegi loolu noonu ñoom ñu def mooy yóbbu melokaan bi kon ci lu jiitu ci jëmmi Yàlla ji, ci ne du am lu mu ciy defaat loo xam ne bu ko defee ñoom dañ koy tuddee xadas. Ñoom tamit ashaira yi ñu jëfandikoo même terme bi nga xamante ni moom la mu'tazila yi jëfandikoo, ñu jël xadas muy luy sosu, daal di koy dàqal Yàlla, ne Yàlla du am luy sosu ci jëmmam ji. Loolu foofu problème bu rëy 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 moom moo nekk foofu. Te loolu al-Ghazali wax na ci tamit téeram boobu di al qawaid, ay wax yoo xamante ne yu doy waar la, xëy na du ñàkk dinañ ci taxaw insha Allah. Naka noonu tamit al Baqilaani ci al Insaaf, daanaka même tamit argument yi la jëfandikoo ci dàq melokaan yooyu nga xamante ne bi moom laa wax léegi. Dinaa ci def ay citation insha Allahu taala.